Général Moussa Fall, dama ciy ñëw. Donc ñu bëri njort ne fi mu nekk nii am na lu muy waajal. Naam ca Ziguinchor ñu bëri seen xel tàmbale di xalaat, naam mbir la moo xamante ne bi dafa sensible, sujet la bu sensible. Du ma ci sax bëgg di xuus. Mais quand même Ziguinchor ñu bëri dañuy xalaat ne dañ leen di waaj a songu ajjuma ji ñu jëm, wala dañ leen di waaj a songu Ziguinchor ngir fexe ba récupérer Ousmane Sonko. Ñu bëri di xalaat ak jàppam. Ci avion, ci roppalaan, loo ci gis? Parce que yow boo gisee dara di nga ko wax.
Waaw, xam nga gars yi nag moom léeg-léeg mas nañoo toog fii émission. Yëf yi dafa retard ba noppi kurus man na lu ne ma naan la Ousmane Sonko damaa gis luy tiim këram di naaw. Mësuma ko fee wax.
Ndax nga ko fi wax?
Na gars yi dem seet retour, déedéet ma seet. Ma ne la Ousmane Sonko damaa gis lu tiim këram. Ma ñëwaat na la damaa gis Ousmane Sonko ñu koy diir naan nii. Xanaa xamoo ne gars yu bari dañuy seetaan Mara ndax dañuy fiir ba ca biir ma raxal ko. Kilifa yi ñu ci bari dañuy seetaan Mara, dañuy fiir lu rëy ma ñëw na ko tëf raxal ko. Est-ce que xam nga benn mbir?
Waaw.
Avion bi bu ne woon cëpp tey jii, yéen da ngeen ma dul seetlu wala da ngeen dul gis li may wax. Man lii yëpp àll lii wax naa ko ca ginnaaw. Ne leen Sonko këram damaa gis lu koy tiim, roppalaan bu koy tiim. Barke yonent Yàlla Muhammad. Lii sénégalais yi ñoo teel a informé wu am ci yu bari yuñ jot. Waaye dañoo waroon a xëy rek ñu ne sëñ Mara waxoon na ko. Man bu ma waxee mbir dama lay jox dig daje ñu jëm ca. Te barke yonent Yàlla Muhammad, Ousmane Sonko bi may gis ci mbiram booba bëriwaana sëriñ suy wax fii tey gisuñu ko. Waaye man nag dëgg laa ci wax. Man Ousmane Sonko sama vidéo yu njëkk booy xoolee da nga naan man dama koy attaqué. Fekk man mas naa njëkk a wax na ko Ousmane Sonko xeexub jàmbur bul ci xeex. Il y a un an. Léegi mu def sax 2 ans. Bëgguma woon mu jaxasoo kenn, bëgguma woon tamit mu lëkkoo kenn, donte ànd ànd day dooleel nit.
Parce que ànd naag ay nit ba ñu nekk ay maire ak affaire yooyu, mais
Waaye Sonko lim fal maire ci gën a ndaw. Sonko jamono jii may wax ak yow bu seppi woon loxoom daan ne Amadou Sall moom Macky, président Macky Sall, Amadou jiital naa la, Amadou bu demee jël réew mi.
D'accord.
Amadou Sall laa la wax de. Amadou Sall bu Sonko na woon dematuma, Amadou Sall mii laay jiital. Du ñuy gëm ne ab procès kon sol na ko ci Amadou wala Amadou Sall moo ñuy jiite tey. Amadou Sall laa la wax de, moom président Macky Sall.
Donc gis nga patriote yor réew mi yow.
Ba patriote yi damaa gis ñuy gouverner. Patriote yi damaa gis ñuy gouverner réew mi. Mais Macky Sall loxoom dafa des ci réew mi ba tey de. Barke yonent Yàlla Muhammad. Du yombe noonu ci patriote yi. Patriote yi jiite gi ñëw du yombee noonu de. Maa gis Macky Sall nguur dafa yàgg ci loxoom. Moo tax réew mi fi mu ne guerre mondiale sax fa mujje mooy toog waxtaan. Dañ ko war a waxtaane, kenn ku ci nekk wax li mënta ne, kii wax li mën a ne, ñu jóg ku ne dem sa yoon. Mais réew mi fa mu jëm war rabul kaxbatu musarraf ci guuta la, te yéene wuñ ko réew mi. Ñun nag ci réew mi lañ dëkk te sañ ñoo gis waxe. Li may gis nag man néew ma ne li may gis léppay am de, mais nag nañ waxante dëgg sénégalais yi, sëñ Mara la. Bu dee 199 yëpp ñoo ko dundandoo ak yéen. Maa ngi nii dawuma làqatuuma. Léegi nag loola nañ xool solution yi. Man buñ ma waxee solution man danaa leen lii nañ def lii, lii nañ def lee. Man loolu laay xaar te loolu laay ñaan Yàlla. Te beneen bi ci topp mooy Ousmane Sonko ci procès bii di ñëw. Acca nañ dem sax, maa ngi lay déglu, acca.
Alors, vous êtes nombreux, machallah, à regarder en direct, donc live bi plus de 4000 personnes à regarder. Fi mu nekk nii mën ngeen di tenter ci 77 202 63 08, 77 202 63 08.
Ñu seetal la. Waaw, bu continuer tamit mën nañ ci woote ci WhatsApp bi wala ñu yónnee message foofu ñu woote, surtout suñu bokk bitim réew meeg waa kii bi ñu seetal leen foofu.
D'accord.
Waaw, seet gi moom léegi buñ jaaree ci xale yi rek dinaa leen mën a seetal.
bu émission Mën nañ fa continuer. Donc léegi taxawaayu les femmes de Bois Sacré.
Waaw.
Jigéen ña nekk ci Ziguinchor. Noonu ñu ëmb Ousmane Sonko. Te itam Ousmane raaroon ab diir. Loolu ñu bari naan mystique la, kenn xamuloon fu mu nekk.
Ousmane daal mi ngi ci frontière bi, li ma ciy wax rek tey laa ko gën a wax. Xam nga nekk ci frontière bi moom ginnaaw mi ngi ci frontière bi.
Sëñ bi loolu doy na waar.
Ah, mi ngi ci frontière bi. Sëñ bi Ousmane Sonko tey jii bu fekkonte ne gàtt xel nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko fu muy dem fu dul këram, fu muy nekk fu dul këram, nañ waxante dëgg. Même tey jii man bu ma xamoon fu Ousmane Sonko di fanaan du ma ñëw na leen Ousmane Sonko fii lay fanaan. Bu waa sacré boobu ñuy wax Sonko Yàlla da koo dimbali, ñi baax ñëpp ko bëgg.
Sëñ bi frontière bi nga wax nii.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Yow doo ñu wax fi Sonko fi Sonko di fanaan.
Xam nga Man daal ci frontière bi laa yam. Man daal maa Sonko daal mi ngi ci frontière bi. Xam naa nag bu ma sopp mënul passé, ma ñëw na leen Sonko fii lay fanaan moom. Kon yéen ngeen war maa ragal sax. Mi ngi ci frontière bi. Baa xam nga ne Macky Sall moo gën a bëgg Ousmane Sonko. Macky Sall seul.
Seul.
Macky Sall.
Seul.
Xam nga ne dafa bëgg Sonko.
Mais quand même xalaat na, xam na potentiel bi ne ci.
Mais xam na, mais dafa bëgg Sonko. Xam nga ne Macky Sall buy seetaan Sonko day ree rek. Xanaa Macky Sall dina na Mara yow billaay bu day ree rek. Ousmane Sonko bu waa sacré bi ni mu ko def, ni ñu ko bëggee, ni la ko njiitum réew mi bëggee, keneen ak keneen bëgg ko, ñi seen xol sedd. Macky Sall gëm naa ne amul xol bu ñuul, gëm naa ko, parce que Yàlla delawut ba ku xolam ñuul wala xolam bon nga jiital ko ci saw askanamu askan.
Mais du ennemi quand
Du ennemi wala ab fayantookat wala nit ku. Waaye nag am na loo xam ne mbiru politique rek la, bu jàllee après dañuy lëngoowaat, ku ne dem. Mais nag politique booba ñun lañ fi bëgg a jëlee, indi fi politique boo xam ne li ma lay wax dëgg la, fi ñuy ànd dëgg la, fi ñu jëm dëgg la, ñu génn réew mi ci guute yi. Est-ce que xam nga benn mbir? Benn nit warta am milliard.
Benn nit.
Waaw, c'est rare. Mais nit ku yor ay centaine de milliards te réew mi amuñu ay millions, fu ñu jëm? Loolu mooy politique bi. Te barke yonent Yàlla Muhammad, Sénégal millions yu ndaw lañ ba noppi bëri ay milliardaires. Ñun ñi fi yori milliards mënoon nañoo dugg ci kër ku nekk ñu may la 50 millions. Nga xam ne Sénégal dañ naan kenn du liggéey, ku xëy loo lekk rek ngay wut te ñëppay jaay.
Loolu la Sonko doon dénoncé.
Mais loolu moo war a am ci réew mi, ñëpp am jàmm. Damaa bëgg moodu moodu yi ñibbisi. Te xeex boobu maa ngi koy wax de, campagne boobu maa ko lancé ci àdduna. Moodu moodu yi ñibbi Sénégal, nit ñëw investir, ñu liggéey réew mi. Ku xëy bale sa buntu kër, saxal say garab, réew mi naat, xéewal di jóge fu ne, pétrole bi di ball. Loolu ma gis nag, bu leen neexee nañ ko àndandoo, bu leen neexul ñu gas ba mu xóot suul ko. Man sama yoon nekku ci. Man wax laa leen, man barki yonent Yàlla Muhammad, leer gii di ñëw ci réew mi ñëpp xaj nañ ci. Mais bu ñu yàq, nañ lépp xippi di xool, te bu kenn génn réew mi nag, na ñëpp toog.
Alors macha Allah, mi ngi noonu ci 77 202.
Waaw, bu ñu wootee sax ma seetal leen léegi.
Donc ñu woote léegi léegi.
bu ñu wootee ma jël leen, seetal leen.
Sëñ Jël leen, seetal leen. Masali soppee sëñ Mara Niass la.
Kan la? Waaw.
Moom mu ngi foofu noonu ci Allemagne. Donc bëri na itam ay ñoo xamante ne bi ay soppee sëñ Mara la ñu ngi bàyyi xel un peu partout à travers le monde.
Ndeysaan.
Camara Mbaye, yéen ñëpp di su bëggee sëñ Mara, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Mais sëñ Mara.
Waaw.
Quand même ñi nga xamante ne bi yaa ngi seq ak ñoom liggéey bi ci wàllu seet gi. Alors est-ce que nit parfois aussi doo ko seetal itam ba faf rek mu yem ci seet bañ a ñaanlu?
Waaw, léeg-léeg nga seetal nit na ko mënuma laa ñaanal, defal say sarax kese nga dem. Waaye léeg-léeg nga seetal nit mu wóor na leen aw yaramam da koo war a sang. Loolu day am. Maanaam léeg-léeg nit nga seetal ko ba gis ko, nga ne ko demal nga sang saw yaram. Sarax yi rek doyut. Waaye léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñu génnee sarax rek seen mbir baax. Sénégalais bokk na ci ñi gën a naa neex a ñaanal, mais nag jóg ñaanlu da koy jafe. Man ngaa yor sax numéro sëñ Mara 100 ans, waaye pour nga jóg woo ko dañ lay téye. Ma ñëw ci li may ñaan Ousmane Sonko.
Déet, bàyyil ba fin bi. Ndax fi mu nekk Fi mu nekk nii dafa am ay points yu bëri.
Sonko dama ko bëgg a ñaan waaye. Waaw, loolu daal moom ci tënk rek mën naa la ko waxee ci loolu. Seetlu.
Lan nga gis ci Khalifa Sall?
Khalifa Sall, damaa gis ci Khalifa Sall mu bokk ci ñuy xëccoo réew mi. Jël quatrième place. Waaw, diggante.